Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci journaliste, métier journaliste. Métier journaliste dafa bokk ci métier yi nga xam ne day métier mu noobal, ndax xabaar nit ñi dañ koo aajowoo, te rawatina xabaar yu teg ci dëgg ak xabaar yoo xamante ni day jariñ askan wi. Loolu jàpp naa ne képp koo xamante ni defal nga ko saw askan, defal nga ko lu mel ni sarax wala jox nga ko nuwel bu neex. Ni nga xamee ne commerçant bi nga xam ne marchandise mi dafa jël jóge ci dëkk ak dëkk, dem wutali ko aw askanam wala dem wutil ko ab dëkkam, indil ko ko, kooku jàpp naa ne wax dëgg Yàlla la mu def yool bu rëy rëy la ci am. Doon métier moo xamante ni yonant yi ñoom ñoo ko njëkk a def, ndax dañ doon def ay xabaar di jottali ay message, rawatina yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, message yi nga xam ne jiitu woon na sunu judd wala jiitu woon na ko, yooyu yëpp sunu borom da ko xamal mu jottali ko, jàngal ko histoire yonent yi nga xam ne yooyu yëpp paase woon nan. Histoire yooyu nga xam ne jàngaloon nan ko ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: bin ma jàngalee histoire yooyu amal na ma njariñ. Te yonent bi histoire ñin ko doon jàngal mooy yonent yi ñu ko doon jàngal ay histoire am, moom moo leen gën. Segam moom dañ koo jàngal histoire yooyu mu amal leen njariñ, rawatina ñun ñu bëgg a jàng histoire yonent bi, kon war na noo xam ne yu fees dell ak njariñ lay doon ci ñoom. Moom jàngal nañ ko histoire ñoo xam moo leen gën, mu amal ko njariñ. Ñun bu ñuy jàngal histoire yonent bi, siiraam, war na moonu war a ëppal njariñ, ndax ki ñuy jàngal ñun moonu gën. Ànd ak loolu lépp, yonent Yàlla Musaa bi nga xamee ne sunu borom def na ko yonent, aw làmmiñam dafa setut woon. Yonent bi sallallahu alayhi Musaa ñaan benn rakkam muy Xaaroona ne ko: Yàlla, dama bëgg nga defal ma kii yonent, ndax moom aw làmmiñam moo ma gën a leeru làmmiñ, ngir mu jàppale ma ci liggéey bi. Te loolu lépp day delluwaat ci xabaar ak ci journalisme. Ki fexe ba mën a wax ak xabaar, wax wax ju baax ju nooy jooja tax ba Yàlla tax mu defal ko ci yonant. Bi ko Yàlla di yebal ci Firawna, kàccoor bi gën a kàccoor yi gën a bon, sunu borom dafa wax ne ko: Musaa, boo demee na nga wax ak moom wax ju tooy ju nooy, na nga ko wax ak Firawna, ndax ab kàccoor la. Kon li ngay joxe ci xabaar, war ngaa xool nan ngay tëgge baat yi, nan nga koy waxe, lan la mën a jur ci njariñ, lan la mën a jur. Kon journaliste métier mu noble la. Doonaat loo xamante ni tamit mi ngi doon métier moo xamante ni métier mu noble la, moo xamante ni mi ngi ko doon ci wàllu métier mu noble la moo xamante ni yàpp naa ne ñépp a ko war a ittewoo. Wax nañ fii ci sunu réew mi ñu ne journaliste mooy troisième wala quatrième personnalité, xaw ma nu ma ko bëgg a waxee, waaye dañ na rek mooy troisième pouvoir wala quatrième pouvoir, journaliste moo ko doon. Kon loolu ñi ko doon war na noo doon ay nit ñoo xamante ni ñu noobul lan. Métier mi noobul na, mais ki koy def war naa noobul, ndax koo xamante ni amul nit lu mu kawe kawe mën ngaa dem ci moom, mën ngaa am ak moom jataay, mën ngaa seq ak moom ay wax. Kon kooku war ngaa defar sa yaram, defar say kàddu, defar sa jikko, ndax ginnaaw yow nit ki gën a tuuti gi nu jàpp ne moom gën a xeebu, ci kooku nga tàmbalee ba gën a am njobbaxtal, amoo ci kenn koo xamante ni am nga fa baraas, am nga fa arrêt, déedéet, amul. Maa ngi jéggul. Mën ngaa toog ak moom ci waxtaan, mën ngaa toog lépp. Kon war nga information yi tamit da nga ciy gis ne journaliste yi def nañ ba métier mi Kenn ku leen di critiquer amul, te toujours ci ñoom ci deru jàmbur yi ak mbiru jàmbur yi ci lañu nekk di ko sullutu, di ko laaj, di ko xam, di ko jottali nit ñi. Nit nag kuy laaj say mbir di ko sottali, di seet la ca gën a rafet nga génne ko, yenn saay nga génne la ca gën a ñaaw. Kooku nag bul fàtte ne nit ñi tamit ni ngay jeexe seeni mbir ne la ñuy jeexe say mbir. Te yow da ngaa war a doon modèle. Ginnaaw yow da ngaa bëgg leer lépp loo xamante ni luy lore la ak lu lëndëm ak ku bon ak ku baax nga tegal na ko ci taabal ji. Yow mii génne loolu, yow war ngaa defar sa bopp ba képp bis bu ñu jëlee la teg la ci taabal ji wala ñu teg la ci pénc mi, nga doon koo xamante ni bon exemple ngay doon. Mais nit koo xamante ni jàpp nga ne amoo benn sikk, doo nangu woo juum, nangu woo rectifier say wax. Benn journaliste lañ fi mas a gis mu wax ne titre boobu moo bindoon dama cee juum, maa ngi jéggulu ka ma ko defoon wala maa ngi jéggulu askan wi. Loolu li nga koy xamee fii ci Touba, yenn saa yi da ngay gis nit nga ñu jële fi benn élément bu la leer leer, nga xam lépp A ba sedd na mbir ma demee, nga dégg benn journaliste yi joxe ko, nga xam ne nii mu ko joxe moom du dëgg, moom nii mu joxe mbir mi du dëgg. Te li tax nga xam ne du dëgg mooy mbir mi dangaa jonjoog moom, xam ko, vérifier ko ba xam nan la demee. Waaye léegi mbir mi nga mënta vérifier, journaliste jox la ko ci kaw taabal, nan ngay def? Da nga koy gëm wala da nga koy jàppe ni bii ñu la joxoon ni la du dëgg, bii nga vérifier woon? Mënoo lu la jox nga vérifier ko. Kon kiy joxe xabaar yi moo war a ragal Yàlla, moo war a xam ne lii ak jaamu Yàlla la, lii tamit ab defar ab société la. Gis nga, nit ki mën naa doon journaliste te du mën a joxe information, du mën a joxe information, du mën a def journal, du mën a def question réponse sax du ko mën. Nit ki mën naa jàng ba ne ar nekk jàng diine ba noppi nekk imaam te du mën a xutba. Mën naa toog nii rek, waaye xutba dafa am ikma bu ci am, ikma ak balaaxa boo xamante ni war na ko àndal. Loolu lépp nag dafa am ikma, ñépp a ko soxla, muy ki wax ci diine ak ki waxut ci diine. Xam ni ngay laaj. Xam nga tey nga dikk ci ngénte li, nga dikk tey ngénte am ci laajin ki mën a laaj. Boo dikkee di laaj naa tudd ngeen, ñu ne waa tudd nan, doom ji góor la wala jigéen, ñu ne la góor la, nga ne kun ko tudde, ñu ne diw sàngam. Li gënoon a gàtt gën a doon ikma mooy doom ji nu mu tudd. Boo nee doom ji nu mu tudd, xame nga ci ne tudd nan, xame nga ci ne góor la, xame nga ci ne jigéen la. Waaye dikk di laaj laaj yooyu tardeel nit la ak ñàkk xam doon ikma. Xabaar yi tamit, journaliste bi war naa jàppe boppam ni militaire bi nekk ca front ya di xaar, di fa di fuglu réewam, di ko défendre, joxe bakkanam, joxe lépp. Journaliste bi noonu la war a joxe ak yéen. Journaliste dong lan may guerre am mu dugg ci biir, ñu bàyyi ko ci te dara du ko ci fekk. Journaliste dafay delluwaat ci géwël. Bu ne journaliste day dellu ci géwël, bu xare masaana am ñooy nekk ci biir di bàkk, di wax wax ju rafet joo xamante ni dana taxal nit mënoon a doon jàmbaar, nit mënoon a doon ñàkk a doon jàmbaar far mu doon jàmbaar, nit mënoon a doon ku yaafus far mu doon koo xamante ni ku kii la. Bokk na ci li ngay wax, na nga ciy seet boo indee xabaar bi lan la mën a jur, ndax lim mën a yàq moo ëpp lim mën a defar. Bu fekkee ne li mu mën a yàq ëpp, soxlawuñ xabaar boobu. Ki ngay bind ci moom it, waxoon naa ne booy bind xool ko ci say waajur ak say rakk ak say sœur ak sa mère. Bu fekkee jag na rek, xamal ne kii la. Bul farparloo ci benn mbir, mbir mi lu mu la jege ak lu mu la sori. Bañ a traité xabaar bi sax moo gën nga traité ko ci noo xamante ni baaxul, ndax da nga ciy lor aw askan wu baree bare bari. Kii jege na la ba mënoo traité xabaar bi, xañ na mën nga koo joxaat keneen mu traité ko noo xamante ni du la tuuse. Te xabaar bi yenn saa yi loolu ngay wax di lu ñu ci nit muy ay ñaawteef. Kenn koo ci mas a dégg mu ne nangam xew na dara ci këram wala ci fameem te mu doon lu ñaaw, amul ci journaliste yi. Te pourtant ni ñu koy indee di lu ko waxee ci yeneeni famille, ñoom ni ñu amee famille la nit ñi amee famille. Te famille yooyu dañoo bëgg li ngay wax ci famille jàmbur nga koy wax ci say famille. Kan moo ci mas a wax ne tey man de sama famille tey lii xew na fa a nangam ak nangam? Amul benn journaliste. Te toujours ci famille jàmbur yi wala ñuy wax ci nitu jàmbur. Nit ki ñuy wax ci moom yenn saa yi baayu jàmbur lay doon, wala yaayi jàmbur, wala nijaayi jàmbur, wala rakku jàmbur, wala yaayi jàmbur. Yooyu yëpp nag da nga ko war a bàyyi xel. Beneen bi gën a tee garaawati mooy émission yi ñuy def, jël nit invité ko mu doon sa gan, bàyyi activité mi yépp, bàyyi xamoon lan la bàyyi ci ay activité yu bari yu mu waroon a rendre ay nit, mu bàyyi ko, jël temps, jël léppam di ko jox la ko, doon responsable bu mag a mag, ñëw Yow li ngay njëkkante ci émission bi, nan nga ko mën a daane, nan nga mën a fexe ba yëfam yàqu, nan nga mën a def ba poste bi mu nekk sax ñu jëlee ko fi, nan nga mën a def ba mu mën a am kersa ci jataay bi. Loolu soxlawuñ ko. Li ñu soxla mooy kii nga indi kenn la ci ñun jox ay responsabilité, li muy doxal ndax ni mu koy doxale yoon la wala du yoon wala du dara. Yow journaliste bi siise loowun la, analyse loowun la, dañ laa laaj loo pour nan la li nga gis tamit. Bu la neexee li nga jàpp ne moo ci ëpp njariñ nga wax ko. Te loolu da ngay gis ne journaliste yi li ëpp ñoom seetatunu dëgg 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 njariñ nit ñi, fan lañ leen di dégloo, nan lañ leen di xoole, loolu moo leen gën a ñor. Ba ci accident yi buñ koy joxe, da ngay gis accident diw de nangam xew na fenn, waaye heureusement sax far kenn deewu ca, nu ko wala ñàkk nañ ca ñetti bakkan, kenn ñàkku ca bakkanam. Yooyu boo koy wax ca anam bu kii nga ko war a wax, anam bu lewet boo xamante ni waru bokkut ak sa anam bi nga jóge woon di wax nit ñu dee, ñaari nit ñàkk nañ ca, ñeenti nit ñàkk nañ ca. Loolu da nga ko war a wax ci waxin wu dal woo xamante ni wu ànd ak kii la, ndax dee dafa triste, dafa metti. Kon ki ñàkk bakkanam nan ko ko waxee ci anam bu kii, wax anam boo xamante ni anam bu lewet la, anam bu kii. Beneen bi ci desaat, waxoon naa ne dafa war a mel ni ab militaire armée yi ñuy défendre seen réew, di défendre seen kii. Bari na ay coow ak ay guerre yu am yoo xam ne ngi jóge ci diggante média yi, média yi la jóge. Kon média li ñu yor lu am doole la, lu mën a yàq la, lu mën a defar. Nan fexe ba di ci defar, fexe ba defar. Nanuy xool ne nag lenn li benn intérêt nit warut gën téeméeri intérêt nit. Topp nit di ko défendre ci ay intérêt moom, ay intérêt wala yaag moom say intérêt, yooyu warut tax nga yàqal Sénégal lu baree bare wala nga yàqal réew mu mën a doon. Da nga ciy gis ñoo xamante ni revue de presse yi ñuy def sax, revue de presse yi baaxul, ndax la ñuy def te organe bi da koy xam, ñëpp da koy xam, te keneen ku jóge ci àll ba corrigé ko ñu mere ci. Revue de presse boo xam ne li ngay revue de presse gisoo ko ci benn titre, gisoo ko ci benn journal bu nu bind. Loolu ku nekk xam na ne jaaduwul. Journaliste bi lii muy def di publicité, publicité ku nekk xam na ne journaliste waru koo def. Mais da ngay gis fii ci suñ réew mi ay journaliste yuy publicité diw sàngam nangam nangam, te publicité gis ngeen li ci nekk, diw nangam nangam, loola ni mu rafete nangam, ni mu baaxe, mooy li gën, mooy original nangam. Loolu ab journaliste bu ko waxee bëgg a taxaw ne day waxaat fii lu wér lu dëggu, da ngay wax ne lii muy def xamu ko, xamut liñ ko jox, xamut responsabilité bi ñu ko jox ak leen ko jox ak ni mu amee solo, xamu ko. Yi daal ay taxaw seetlu la yoo xamante ni jàpp nañ ne nit ki daal war naa xool bu baax a baax li muy vérifier ak journaliste ni mu loobee ak ni mu mel. Te it nga yaatu xol, bu fekkee yow yaa ki toog ngeen di débat yéen a yem expérience, daanaka jërut. Yow dañ laa wax nga indi ko sa expérience ci boppam, yow dañ la foo vérifier loo vérifier bi mooy expérience am. Yow sa expérience dafa nekk ci kaw, dafa am lu nit ñi bëgg a xam ci kii, dafa am lu nit ñi bëgg a dégg ci kii, am na lu ko bëgg a laaj loo xamante ni yow yaa leen représenté foofu nga toog. Moom li mu représenté dafa ay intérêt la représenté, mais yow intérêt nit ñëpp nga représenté. Kon bul dem ba mujj yaag moom rek ngeen nekk mu doon coow wala mu doon xuloo wala mu doon dara. Yooyu yëpp duñ ko séentu ci kii, duñu séentu tamit ci journaliste wax joo xamante ni bu génnee ci gémmiñam day doon koo xamante ni yow yaa war nit ñi di wax wax ju ñaaw nga leen di kii. Kenn warut gis sa gémmiñ ñu génne ci wax joo xamante ni dañuy wax ne wax joo xamante ni ñëpp duñ ko rafetlu wala ñi ëpp duñ ko rafetlu. Loolu it bokk na ci kii. Xam naa daal métier mu normal la moo xamante ni war na noo bàyyi xel bu baax a baax. Dëgg la, far moom mënul ñàkk, far moom mënul ñàkk, waaye nag bëgg nañ nga équilibré, équilibré nit ki équilibré ba nit ñi xam ne équilibré. Ndax farfarloo mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne xol bi man moomuma ko, suñ borom moo ko moom. Li ma moom lii laa ci maandu, nii laa ci yemale, mais li ma moomul mooy xol, kenn moomu ko. Mais nag ku nekk xam na ne équilibré baax na, équilibré baax na, équilibré baax na, baax na lool. Te daal taxaw seetlu la boo xamante ni métier la moo xam ne ku ci nekk war ngaa doxale sa diggante ak sa boroom, nit ñi doxale Yàlla gënal la fuuf, woy wi nga fi bàyyi ëllëg gënal la fuuf, responsabilité maanaam diiñ gënal la fuuf lu bare bare bare. Mais koo xamante yenn saa yi nga gis ko mu doon koo xam ne day leer ne kii barki démb la yoroon fii kii, xaj na koy liggéey sax di nga avancé, mais nga gis ko muy yor loo xamante ni ay bee yoo xamante ni wala mu yor loo xamante ni kii da ngay leer ne lii muy def xalimaa ma ko ko may wala Tiitara moo ko may, wala wax ju muy wax a ko may, wala lu muy défendre nit, wala lu muy tagg ci nit moo ko wax. Kon mbokk yi, ñu ngi taxawlu fii di ñaan Yàlla na Yàlla defal wéru mujj gu rafet, tamay nu wérug yaram ak wérug diine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.